La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. Waaw waaw. Turu Fall. Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. Baay Faal. Turu Faal. Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Baay Faal. Turu Faal. Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Baay Faal. Turu Faal. Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Baay Faal. Babul Muridina. Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Baay Faal. Muridina. Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Babul Muridina. Turu ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Waaw waaw. La illallah. Rijaalu la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Baay Faal. Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. Lamp yaa wone Bamba. Turu Faal. Babul Muridina la ilaha.
Jën doy na lépp ñëw, ñëpp ñëw. Loolu Mbàkke loo war a wax nag.
Waaye nag xam nga fi ne nii. Maa ko def bu ko wax moom. Xanaa nga dégg ko nga ñàkk koo dégg, waaye koo def des na ko wax.
Ku wax ba noppi dafa des
Ginnaaw da ngeen koo def nag des na ko wax.
Mbàkke, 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 waaw.
Ma ne ginnaaw da ngeen koo def nag des na ko wax.
Waaw, baax na.
Maanaam sëñ bi daal li mu bëgg a wax.
Waaw.
Mooy lu dal ci seen kaw, ci kawam la dal.
Waaw.
Ndax wax naa ca Mbàkke Kajoor ca sëñ Baara.
Waaw.
Wax ci sëñ Cheikh Jëm ak sëñ Sidi Muxtaar.
Waaw.
Waaye mu ne su te bañ ni sëñ Moodu Aminta itam.
Loolu.
Bi Yàlla dogalee mu won leen gannaaw it, ngeen wuutu ko. Ñàkk koo gis de lañuy jooy, la nit di jooy ci moom.
Waaw.
Waaye leneen jooyee su ko ci moom. Wéetaay wa li ñu jooy ci sëñ Sidi Muxtaar. Wéetaay wa. Nga xam ne dañu ges, dañu xoolate suñu bët du ko gis. Sëñ Moodu Aminta it loolee las di jooy ci moom.
Loolu.
Ndax fu mu waroon a taxawee taxaw na fa. Ba mu leen wanee ginnaaw it, fi ngeen war a taxaw fépp da ngeen fay taxaw. Lu nit tuuti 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 ci kër sëñ Touba, su ngeen dajee ak moom, bu ngeen bëggoon dem sax seeni tànk mooy tërëf. Du ngeen dem. Te loolu kenn ku nekk xam na ne ak jagle la.
Wér.
Du ceegi nag ay pexe yu rëy ak xam-xam ak xaalis ak dara mayewu ko. Ak jagle la Yàllaa koy may. Sëñ Tuubaa moom dafa am nus di mel ci moom noo xam ne ak jagle lay doon. Yàllaa koy féetale ku ko sopp. Te dama koy faral di wax toujours, nit li gën a am solo mooy nga toog di wax ak koo xam ni am na lu ko Yàlla defal. Yow miy wax nga xam ne li ngay wax dëgg la. Moom mi koy dégg xam ne dëgg la, Yàlla mi leen ñetteel xam ne dëgg la. Loolu mooy li gën a am solo. Te defe naa man lépp lu may wax rek, damay fexe ba la ëpp ca mbooloo ma, ku ca kiñaan newul ci yow, bu ñu la ne woon jógal seere li ma wax nga seere. Du ma fi mu nekk doxatuma ci yoon wi ci diw nee na ma nangam. Man li ma fekke doy, mën naa ko nett, du ma ko jeex. Waaw, ndax 8 at yu sëñ Sidi Moxtaar wala 9 at rek, koo nga xam ne bu gestoo gis la, defe naa mën ngaa nit lu bari ci Sénégal fi mu toll. Ku fi yaru xam nañ ko, ku fi mel na neen xam nañ ko, ku fi amuk taalibe xam nañ ko, ku fi mel na neen xam nañ ko. Waaye sëñ Tuubaa nag Yàlla da ko daa am lépp. Ne Yàlla amee lépp la amee lépp, ndax ak jagleem. Waaye ëtt bii moom, ñaan ñu gudd fan rek. Seen liggéeyu waajur bii daal, sëñ bi nee na mi ngi ñaan mu yàgg. Seen melokaan bii, seen taxawaay bii itam mi ngi ñaan mu yàgg. Mi ngi ñaan itam ngeen am wér te am lu ngeen mën a liggéeyal, lu ngeen mën a liggéeyal. Waaw, ndax li gën a am solo mooy li ma wax léegi rek. Wóor na leen ni mbooloo mii leen wër ak moom kër gi taxut ñu leen di wax lii, su ngeen ko jëfutoon duñ leen ko wax. Loolu nag mooy liñ ci gën a neex noonu di wax te xam ne li ñuy wax yéen a ko jëf. Ndax bu doon wax ngir rafetal mbaa jekkal sax, buñ fi jógee itam dëgg la, Yàlla bëgg na loolu. Wante nag li Yàlla gën a bëgg mooy ngay wax li ñu def. Waaw, tey def gi ngeen koy def pour nit ñi wax ko taxul ngeen di ko def. Wante nag sëñ Sidi Moxtaar def ni nit bu dee def lu baax, am na bis yoo xam ne su ñëwee te waxoo ko, buy lim ay noonam na la boole ca noon ya yow moom.
Am na ko waxoon léegi de.
Waaw, loolu moo waral kàddu yii.
Am na ko waxoon léegi Mbacke.
Jeex na, moo waral kàddu yii fi sëñ Moustapha yëkkati. Yeex gee ñëw it du tudd yeex a ñëw. Ndaxte nii nu toog waxtaane ko, am na bis yoo xam ne su ko doonoon duñ ko mën.
Bu doon bis
Te loolu mooy yéeneem ci yéen. Waaw, loolu mooy yéeneem ci yéen. La gën a am solo itam muy ñaan, di istixfaar, di waj, di jàng kaamil, di jàng alxuraan, di lu mu mën a doon. Moom mi def na ko, santaane na ko ci njaboot gi. Defal ko sëñ Cheikh Jëm. Ndax xam na lan la sëñ Sidi Mokhtar, buñ ko notee tey 100%, xam na ban pourcentage la ci sëñ Cheikh Jëmb am. Te sëñ Cheikh Jëmb bu ko ci amee, yéen ñii, yéen a tax mu am ko ci. Ndax da ngeen ne ci gannaaw nuy gis, nuy dégg, nuy xam. Jëriñoowu leen ko, da ngeen ko doon jëriñ. Te dañ koo fekkee itam nag. Lii la sëñ Moustapha ne woon ñu wax leen. Di leen ñaanal toogaay bi yàgg, mu ànd ak wér, ànd ak kattan, bu ngeen mën a liggéey sëñ Touba. Te itam ngeen am ngërëmam yi tamit nag, am ngërëmam lu jaare ci sëñ Modou Aminta Fall.
Waaw.
Ah.
Waaw, ëpp na bañ na.
Boo ko waxul ba dem da ngay mer te boo meree.
Waaw. Waaw, wax naa yow comme ça da nga bañ seen
Waaye sëñ bi daa bëgg.
Ma kay man noppi naa gaaw ne yow la yow doo waxante woon sax. Su leen diggal lu war a jëf nag, gaa wax nga ma jëf ko may dem.
Waaw.
Mbagee.
Waaw.
Waaw nag. Nu ñaan sunu borom daal li mu bëgg ak li ngeen bëgg mu am rek. Ab jaam mën na am li bëgg, li bëgg Yàlla na ko am. Waaye Mbàkke li nga bëgg Yàlla na ko am.
Amiin. Sëñ Sidi Mokhtar daal wax naan am xoo doomu aadama ko gën a màgg, ndax doomu aadama la Yàlla tagg ci wala xad karam naa. Te day fori ba ñëw, bu xoolee doomam mu suur.
Waaw donc.
Neen doon na wax ni béréb yu bari su ma fa dee dem, loola tax ma dem fa dem, damaa bëgg bu ñu ma xoolee naxu di reggale doomam, ma reggale leen noonu.
Wóolu. Waaw.
Tàggu naa ko yéen waaye Sa Njaay mi fekk na ko.
Waaw.
Boo damay dem Italie. Ma dem ñaar su mu damay dem tàggu ko bala maa dem. Mooy mu naan Mbàkke maa ñëw doon siyaare si. Doon tàggoo si. Te bëgg ab yóbbal nag ci ñi ma jëm. Jatal bi ña ma jëm. Fañ ne liggéey Sëñ Tuubaa rek leen fa yóbbu. Ak lu ñu yore njaboot bi. Te ma bëgg na su ma demee nag, seen aj yëpp faju. Te loolu Sëñ Tuubaa la, te yaa fi Sëñ Tuubaa yow mii. Bëgg na nga fa sa jëmm tedd ji def sama jëmm ji.
Su ma demee ci ñi ma jëm, bu ma fa teg bët Sëñ Tuubaa faj saajo. Mu ne ma kaay, mu ma jëg, mu kaay ma defal la ko noo xam ne soo demee noonu noonu ngay def. Mooy ni mu def doom ji, noonu noonu laay def.
Loolu. Waaw, loolu ñeen jëm suñu xamoon.
Loolaay jitaay bii rek.
Mu def ji noonu laay def, boo demee koo xool rek aajo faju.
Noonu la jëlee loolu.
Waaw. Jeex ko.
Jeex ko dafa am jël du jeex.
Noppi bi ngeen xoolee.
Jëm Mbàkke, jëm Mbàkke.
Waaw.
Sant bu baax, day fedd suñu kóllëre rek. Di ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lépp ci loo xam ne mu gën dafee bàyyi di wéral la. Liggéey ñu ko yoral sa waajur bu baax, yoral ko sa maam, di ko yoral lislaam. Nga am ci ndam yu bare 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 bare. Noo ko bëggee rek, sama borom Yàlla na ko defal. Soo amee sa bëgg rek, suñu bëgg dara am. Kon Yàlla na nga am sa bëgg. Barke Seera Fall. Moo ko seet nu baax.
Jërëjëf Fall.
Moo ko seet nu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Amiin amiin.
Amiin.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Amiin, amiin Mbàkke.
Amiin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.